What up guys, what up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm from Senegal, West Africa, your city, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, Abokar Diallo from Russia, his elder Ismaila Diallo. Di ko may Amadou Dame Diagne, sama chéri Kumba Mané ñeme salon, tu vois. Di ko may Mamadou Fall Nante Kaolack, Man Fall Ñaaw Sikkim. Di ko may gars yi bëgg Malathion TV yëpp. Bon, pour ñu naan Kumba Mané ñeme salon, Kumba Mané moom, Kumba Mané sama jigéen la quoi, tu vois. On travaille ensemble, mais Kumba Mané moom moo tax salon yi dox, parce que moom vraiment bu léttoo lundi, tu vois, jeudi day fireeku, samedi mu may la benn taxañ noonu, dimanche mu tegaat ko ci maire de coiffure bu bees. Moo tax ma di Kumba Mané ñeme salon li ma laa gis de, voilà, mooy loolu noonu. Série Dame Diagne que je salue de passage. Dame moom from the day on fi la nekkoon quoi, di ma jàppale. Moom bi may am ay 2000 abonnés dana ma booy da ngay dem parce que yow mooy loolu, tu es pertinent. Shout out to Dame Diagne, Moudou Fall, gars yi xam ne depuis début chaîne bi ñu ngi ci affaire bi. Léegi sama gars yi, tey fi may ñëwee mooy dama seetaan kii Birima bi léegi laa ko xool nii sax, parce que man am na du ma jël sama temps leen xool. Su ma leen xool damay mer, mooy ay Birima, ay Mame Goor, tu vois, ay mag président bi sax su ma koy xool damay mer, tu vois, sama xool neexul, mënu ma leen xool quoi, tu vois. Su ma daan gis Ablaye Wade ci télé bi, quand Ablaye Wade parlait, dama daan kontaan parce que Ablaye Wade daan wax ak pertinence, audace, tu vois, ñeme tubaab, dàq fi base militaire française yi, tu vois, indi naar yi isient fil bu problème amee mu ñëw jàkkaarloo population bi, wax ak ñoom isient fil. Vraiment Ablaye Wade, vraiment malgré quelques défauts nag ñu mu àndaloon, parce que parfait wul, mais bon, am au moins il avait le courage de dire non aux blancs. Ba pare gëmoon na der bu ñuul, ba pare bëggoon na Sénégal, ba pare mooy le bâtisseur. Ablaye Wade moom c'est le bâtisseur. Bu ñu tabaxee ak yooyu moo ñëw jël péage yeeg yëpp di jàll, ñu naan lu muy def, mu ñëw changer carte d'identité yi, université yi ci kii, tant de choses Ablaye Wade def. Mu ñëw rek jàpp gars yi di tëj, wala muy ñëw rek, tu vois, bañ a bëre, tu vois. Donc moom vraiment guerrier la quoi. Yal na ko Yàlla may fan wu gudd, père Ablaye Wade aka Duncan MacLeod. Bon, sama gars yi, tey moo ñëw ci affaire Birima bi. Birima dama ko seetaan muy victimisé wu naan sama kër dama ko ma koy tabax, xaw ma Macky Sall ba ma xëy ci parara isant fil sama njaboot bi ñu leen fa fekkoon nii, je remercie colonel xaw ma la na la. Birima, waxuñu la amoo droit, waxuñu la amoo droit far ak Macky Sall, amoo droit liberté d'expression, wax sa xalaat, mais xam nga loo amul droit, mais que tu manques de respect à un leader boo xam ne tey jii day jiite des millions de personnes yoo xam ne dañu ko gëm, diaspora bi, ay kilifa, ay cadres de société, tu vois, des syndicalistes comme toi. Nga jël nit kooku noonu, quand tu t'adresses à cette personne, ñu gis benn haine boo xam ne da nga koy dégager. Loolu mooy waral gars yi tëb kër yëpp ñëw fekk sa kër, ah, def ko sur liste bu ñuy saccagé, fekk la fa, parce que yow ñooñu lakkuñu sa kër de, wala dóorluñu sa kër, tojuñu sa kër de, yow yaa tojlu sa kër à travers la communication. Parce que tey jii Cheikh Yérim Seck kenn demul këram di ko toj, parce que même bu fekkee xam ne Cheikh Yérim Seck mii il roule pour Macky Sall, mais quand il s'exprime da koy def dans les règles de l'art, kenn du ko di ko kii. Mame Mbaye Niang bu génnee peut-être mën nañ wax ci Sonko, mën nay wax nii nii, mais du indi ay vulgaire. Mais ay su Adji Sarr waxee dootoo waxati, ah, mosuma xalaat Sonko lii di ko vulgaire, ah, Sonko lii day def lii, day def lii, jàpp Sonko. Mais loolu ne ngeen wax ko, muy yow, muy Mame Gor, muy Aïssatou Diop Fall, yéen lu leen dal bu leen ne Sénégalais ñoo leen ko teg, yéen yéen a ko teg seen bopp, yéen yéen a ko teg seen bopp, teg ko seen famille tamit, teg ko seen famille. Parce que tey jii mooy li ma la wax fii, sëriñ boo fi laal moo toogoon fii tey jii di nga benn sëriñ, ah, ñu ñëw toj sama kër gi, ma ne nii sama kër bi fi sama bàyyi bàyyi nii ak samay frère, ma ñëw wax dara Macky Sall wala ma saaga Macky Sall, waa APR ñëw toj sama kër gi nii Saint-Ville, ma naan waa APR ñoo ko toj, waa APR tojuñu ko, man maa toj sama kër parce que maa manqué respect Macky Sall. Mais je peux dire non, je dis mes vérités à Macky Sall te du ma employé des mots grossiers, damay wax nu mu gën a rafetee. Am na lu ma doon waxee ak Macky Sall, mais fii lañ may fekk jël si ma, te boobaa man sama bopp laay mere. Du ma fa nekk nag, yenn yi du fit, yenn yi ak ndof la ak reewate xamadi. Te yow Birima loolu moo la dal, yow Mame Goor, Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall moom xaw naa daw quoi, moom daw na parce que mu gisee gars yi toj kër yi, xam naa papam benn kër la fi bàyyi, moo xam ne moo ko ay sëram la, amul kër, mu dem ko tojee ñu yàqu, mu naan ouais, vous savez, Sonko moom am na fii, d'accord naag moom, parce que elle a mis de l'eau dans son vin, parce que amu leen courage. Man su ma waxee dara tey ji, même su fekkoon dama nekk ci APR, ñu ma wax dara Sonko nii, barki rasulillah, Yàlla bi ma tiim de, ma wax dara Sonko nii, bu gars yi doon toj sama kër, damaa leen bu leen fi bàyyi brique, gën leen ko toj, mais dama waxoon Sonko laay wax. Il faut avoir des couilles dans la vie. Soo waxee dara da nga koy assumer, mais bul wax dara gars yi menacé la wala ñëw sa kër nga commencé peur, ah, naan ay non, waxuma lii Macky Sall ba may am sama kër Macky Sall, ba ngay am sa kër Macky Sall amu ko, mais yow Macky Sall ngay jaamu. Parce que oto bi la Marème Faye may, xam nga Macky Sall bu mu la may oto boobu, xam nga 75 millions, xam nga 65 millions, mais sa kër tabaxoo ko loolu noonu, ah. Loolu yëpp sa wërsëg la, bu la neexee nga jël, bu la neexee nga, la vie c'est des choix, bu la neexee nga coggu coggu ba am loolu noonu ci Macky Sall, mais nag nga jël Benn nit koo xam ne tey ji leader la, kilifa la, nga koy traité de tous les noms d'oiseaux. Boo génnee di jaay ne maa am fit, ah, lu ko gars yi ñemal nga ñëw toog sa jàkkaarloo boobu noonu, lu la neex ngay waxaat, gars yi menacé la, nga ñëw naan ngay jéem a victimiser wu pour sénégalais naan wooy këram moo ko tabax ba mu ne nii. Sa kër bu toj yaa ko tojlu, sa njaboot bu leen dóor yaa leen dóorlu, bu leen attaqué lu yaa leen attaqué lu. Fàttoon naa El Hadj Diouf, vous êtes dans le même panier, vous êtes dans le même sac, vous êtes dans le même sac. El Hadj Diouf lu ko dal la, même tax fekk ñu kër Decroix, vous ne vous êtes pas posé cette question. Lu tax demuñu kër Decroix? Yakham Mbaye, tu es dans le même panier, parce que Yakham moom mooy génn fee un fil mel ni sulaar bu jël 2 litres naa, vous savez Sonko dafa war a kii jaare. Mais nit vous prenez pour qui? Ngeen jàpp Sonko defe ne mooy seen xusmaan ñàpp di ko nii. Fii ku fi taxaw dingat sëriñ, taalibe yi dóor la ba ngay bëgg a dee. Sonko ku ko laal tamit, ku ni ngay laalee sëriñ taalibe yi jóg, noonu ngay laalee Sonko waa Pastef jóg, parce que leader la, quel que soit alpha, leader la, leader la, leader la. Même bu dul woon politique sax, fii ku fi am mbooloo, ku fi am mbooloo bu mbooloo, mais jox ko cër, parce que am ndax mbooloo ma ko topp. Mais ngay jaay fit ne kii mbooloo mi ni boo ko laalee mbooloo ba am na ku ci xër ak cofeelam boo xam ne tey jii kooku jaral na ko lu ne, fa la lay fekk mi bippi di. Da ngeen war a yaru, liberté d'expression d'accord, mais dans la discipline. Il faut que vous soyez discipliné. Yow Yakham Mbaye, Mame Goor, ah Mame Goor, Aïssatou Diop Fall, Mbota Lok Mbota, yéen ñëpp da ngeen war a yaru. Sinon boo leen ko deful, lii kii la rek, lii message bu gars yi lancé la, lii message bu gars yi lancé la, ëllëg lu leen dal, mais il faut ngeen assumer ko. Mais mën ngeen wax li ngeen di wax, mais ngeen teg ko ci yar. Cheikh Yérim Seck day wax lu muy wax, àndul ak Sonko, mais dañ ko teg ci yar. Ah, am na pas mal de gens xam ne tey ñu ngi si APR, mais bu ñuy wax comme des personnes civilisées, dañuy wax nii ak nii, Sonko lii na wax lii na wax lii. Mais jàpp Sonko bëgg ko def comme benn boy 12 ans wala benn genre kii boo xam ne joxu ko benn cër, ah mel ni du kilifa quoi. Loolu laay bëgg a Sonko du kilifa quoi. Sonko daal moo lu leen neex ngeen def. Ah defoon ngeen ne ni, mais xam ngeen seen bés dina ñëw. Waaye El Hadj Diouf xamoon ne bésam dina ñëw, moom seddagul quoi, moom nañ ko rey bulu bi daggagul, moo tax may fataxu ba léegi mu ngi jël Adji Sarr ñëw taxaw ak biiram bu nganda boobu mel ni mbott bu biir. Ah kenn xamul loolu leen loolu. Yow Birima nga ñëw mel ni mbaam xu nekkaat fa tamit jàkkaarloo gars yi, bàyyi la nga def sa plaidoirie yi di wax sa wax gars yi. Bouba Ndour naan nii, Bouba Ndour ne nii, Charles ne nii, bon gars yi la seetaan, parce que xam nga ñu la bëgg a wax Birima, que tu nous fous de la paix. Ñun attaqué wuñu kër Charles, attaqué wuñu kii, parce que yéen lu leen fekk fa mooy loolu noonu. By the way, maa ngi dégg ñu naan, comment dirais-je, mooy TFM quoi, gars yi FT Youssou Ndour xaw ma lan oto yeeg affaire yooyu noonu quoi. Ça waay, ayez des couilles, affirmez vos positions. Tey jii mënu leen nekk ci tey jii maanaam ci dëkk bi, dëkk bi toj, ah mu am ay moor, ngeen di teg ay Kouthia Show wala ngeen di teg ay ngonal affaire yooyu noonu quoi, tu vois. Mais ku waxul la ci lii rek wax la ca des. Télé yëpp seen TV mënul relater kii informé juste et vrai, Walfadjri informé juste et vrai, bañ tëj seen signal, yéen ñu bàyyi leen ngeen continuer di émettre. Parce que lan? Parce que yéen ngeen doon bokk leen ci xeex bi. Te avant boobu noonu parce que ku ñuy jiñ dëmb ngay soccoo yeelu gën a yaa tooñ sa bopp. Mun na Youssou Ndour moom Macky Sall ay gaayen lañ, du fay impôt yooyu noonu, affaire bi toj ci côté Macky Sall, mu ne du ko wane di couvrir Macky Sall, qui ne dit rien comme ça, gars yi ñëw toj ko. Loolu tax gars yi toj ko de, loolu tax gars yi ñëw TFM toj ko. Man encouragé wu may toj nag, mais da ngeen di analyser fait yi, lan moo ko waral départ bi, lan moo tax affaire bi aboutiré noonu, ah lu tax mu ay sa TV wala dara, parce que yéen a jàkk jël teel a jël position ba pare def seen jëfin boo xam ne tey day wane yéen fii ngeen far. Loolu moo leen dal nii, muy loolu la dal TFM, moo dal ay Birima ay Yaxam, parce que yéen a ko def ba pare te da ngeen ko def ak par far goo xam ne tey ji maanaam c'est trop flagrant. Donc loolu moo lu leen dal, da ngeen koy assumer quoi. Donc dans le futur, maam góor ñoo bokk Tëngéej, vraiment bëgguma dara la dal sa propos yi da ko xool nga mën nga wax li ngay wax, mais dans la discipline. Sonko boo def kilifa la, demain il peut être président, demain tey il sera président inchallah bu ñu deewul 2024, tu vois. Parce que fu mu ne nii Sonko bouleversé na affaire bi, xam ngeen ne Macky Sall fu ne nii bëggatul troisième mandat, yéen ñëpp ngeen def seen affaire hypocrite naan daal kay Sonko pour xam ne booy bi ëllëg mën a nekk président, moo tax ngeen commencé di ko coggu nii quoi, parce que xam ngeen ni troisième mandat bi le peuple a lancé un message fort à Macky Sall. Solaatuñ ne ay mën waaw ay tollaguñ ci, parce que bu ko defaatee Macky Sall tamit, Macky Sall peuple bi da ko lancé message, peuple bi da ko lancé message. Lii am nii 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 bu bëggaatee gars yi jox ko beneen rappel ñaan ay deuxième vague yooyu noonu, te man yooyu laay bañ, ay deuxième vague ay troisième vague, man je suis pas de ça, bugguma ay deuxième vague di am. Man lii am nii je déplore beaucoup lii am nii, mais xam nga sénégalais yi si la laa bëgg ngeen conscient, yi ñu naan ay deuxième vague ak yooyu, ay deuxième vague ak deuxième mbar, ngeen xam ni maanaam yéen ñi votal Macky Sall ngeen bàyyi seen yooyu, xam ni Sonko mooy baax, ngeen dem votal ko jëlee fa. Loolu moo gën a important que ay deuxième vague ak troisième vague. Yéen a ko fal folli ngeen def ba folli Abdoulaye Wade, def leen ngeen folli Macky Sall, bu leen taal dëkk bi. Maa ngi gis kii des fous yu ne fii si quelques kii activistes yu dof naan non Sonko waru woon arrêté gars yi dañu waroon dem palais. Non saa barke alxuraanu karim, man ñaanuma Yàlla Sonko falu di jaar ci ay coup d'état wala Sonko jekki ñuy déloger Macky Sall par force. Non non, suñu démocratie bu ñu ko yàq, lu ñu ko tenir rek dafa doy. Ñoom ñi combine affaire Adji Sarr, ñu ko tenir rek dafa doy. Mais li ma bëgg mooy Sonko il a raison. La moo tax mais gis nga dëkk boo fa xam ne tey coup d'état dafa am, Gambie coup d'état, coup d'état noonu la ñuy toogee.
Ay Guinée, coup d'état, coup d'état, parce que tey jii ñam nañ ko mu neex. Tey jii boo gisee Macky Sall, xam nga tax moo Macky Sall war def attention. Booy léegi booy yi bankoon ñi amul liggéey yi ñëpp, bu ñu toogee li ñu sàccoon ci Auchan yeeg daaj ji banque yi am tuuti weccin ni. Tey jii moindre geste rek ñu ne Macky Sall dañoo yab, génnaat tojaat, parce que lan? Ñam nañ ko mu neex. Donc il faut faire très gaffe dans ce pays, ça peut exploser à tout moment, parce que tey jii affaire gars yi dañ cee rax. May wax tamit gars yi, li gars yi doon tas ak yooyu sax nooy fekkee ku dem Europe moodu moodu teg salle de gym am Isa ngeen jël ko toj ko pour lan? Mais loolu pillage la, loolu pillage la. Ah, fekk ku teg ay wareem wa teg wareem, ah, ngeen jël ay keesam yóbbu. Isant fil yooyu tamit dafa am affaire yi manifestant yi dafa am ay affaire yu ci rax quoi. Mën nañ manifester pacifiquement wala bu am yooyu tamit bu débordé peut-être xaw affaire yi mënuñu koon maîtriser parce que fait des morts. Mais nag am na ñoo xam tey, mais tamit ay dem si bopp borom, mais nag am na ñoo xam ne war nañu ko mën a discerner ba tey ji maanaam du leen mën a yàqal quoi, parce que tamit xamoo nit nu mu def ba am oto dafa def près 3 millions wala dara ngeen jàpp otoom yàq wala leneen yooyu, vraiment c'est à éviter quoi. Donc sama gars yi, li tax may wax mooy mbir ma mi ñëw di jooy di kii naan sama kër, bu sa kër yàqoo nga dem ñaan Macky Sall mu yàgg mu bindalaatal chèque, tu vois, mu bindalaatal chèque da nga tabax benn kër wala mu daggal la fële ci littoral bi. Yaa yor làmmiñam kay, yaay géwalam kay. Donc yow Birima garaaw yaa xam moom dafa def malaise. I genre du gouvernement mu ndobi sama laa ma xëy idiotie quoi. Loolu gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn di ko may ñëpp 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 ñëpp, doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn di bëggee waa diaspora bi ñi bëgg Sonko, di ko may monsieur le président Sonko, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, parce que moom mooy le sauveur, le messie quoi. Dëggee.